Taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare bu baax a baax baax, di am mbégte bu baax a baax ci teew gi nga xam ne teew ngeen ko ci bis bi, di ci ñaan Yàlla tànk yi nga xam ne dox nañ ko ba agsi fii te jublu ci rek liggéeyal sëriñ bi, Yàlla defal ñu ñu dajee ci ak ngërëmul sëriñ bi, comme niñ ko baaxoo amal rek at mu jot, comme ni ko jëwriñ waxee léegi. Xam naa duñ guddal waxtaan wi. Ñu ngi ci war a ànd ak suñu jëwriñ, suñu sëriñ, Sëriñ Jiili Abdul Xaadir Sàmb. Mu nekk koo xam ne ci yoon wi du jar sax présenté, ndax ñëpp xam nañ taxawaayam bu am solo ci yoon wi, ci tasaare xam-xam, rawatina lu jëm ci njàngalem sëriñ bi. Mu nekk kilifa goo xam ne kuñ xam la ci yoon wi, mu jàng Alxuraan ba wattu ko, jàngit xam-xam, ñu gën koo xam ci majalis ci daara Xisbu Tarxiya. Ginnaaw bi mu jàng lu jëm ci arab ak diine islam ak lépp lu ci aju ci daara ju ñuy wax Tafsir Ahmadou Ba. Foofu la nekk di fa sàkku xam-xam ba am fa baccalauréat. Ginnaaw bi it mu wéyal ay gëstoom ci li jëm ci xam-xam, rawatina njàngalem sëriñ bi, di ko tasaare it ci réew mi ak fépp rek ci àdduna bi. Mu nekk ci télé bu ñuy wax Lamp Fall, di fa def ay jataay yu am solo yoo xamante si ni ñun ñëpp ñu ngi ciy bàyyi xel. Yor na it daara joo xam ne dafay jàngale Alxuraan, di fa jàngale tamit xam-xam, di fa yaree tamit. Muy nit ku am solo koo xam ne ku jar a bàyyi xel la ci yoon wi. Képp koo xam ne bëgg nga xam dara ci yoon wi, bëgg nga xam dara it ci sëriñ bi, ñu koy sant bu baax ci teewaayam, di ko ci ñaanal Yàlla rek lépp loo xamante si nii rek bëgg na ko ci, mu dajee ko ci ak loolu te ngërëmul sëriñ bi jiitu ci. Ñu war a ànd ak moom nag tey ci waxtaan woo xam ne jàpp nañ ne waxtaan wu nar a am solo lay doon, ndax bu fekkee ne dañ ne ay murid lañ, day jaadu ñu xam ñun li ñu doon, fan la sosoo ak nan la meloon booba, jamono yi ñu nekk it nan lañ koy dundee ak lan la ñuy xaar ci ëllëg. Waxtaan wi kon ci loolu lay tënku, muy thème boo xam ne le mouridisme entre le passé et le présent et face aux défis du futur. Muy thème bu am solo boo xam ne kon ñi ngi ñaan ñëpp rek ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, teewlu ko, ndax am nañ yaakaar ne képp koo xam ne teewlu nga ko rek dañ ci jëlee njariñ loo xamante se ni dina la amal solo lool. Kon dañ koy bàyyi rek mu wéyal. Kon Sëriñ Abdul Xaadir, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi fi teew yépp, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi saaxibul fadila Sëriñ Muhammadul Muntaqa, alxalifatul aam li taifatil muridiya. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, bu mbooleem naal yim naal Sëriñ Tuubaa mu defe ko nu kawe njortam te ñu ànd ko moom. Di ñëw ci jataay bi nag di nuyu mbooleem ñi nga xamante ne ñoo fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, muy daaira Tazawudu Shubban IPG. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte nag di dikk ci samay xarit, samay wëllëre, samay mbokki taalibe. Di nuyu nag jëwriñ Sëriñ Youssouf Lo, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Di nuyu Sëriñ Omar Ndooy mi nga xam ni boobu ba léegi moom laa doon jokkool. Waaye di nuyu nag jëwriñ Sëriñ Jiyeen Njaay Cuun, ñu ngi koy nuyu bu Jóob, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Di nuyu mbooleem rek ñi nga xamante ni ñoo fi teew. Bu ñu limee rek dañuy guddal, waaye daaira bi fi jóge léegi di mu baw a Sidiq, nga xam ni njàng mi moom macha Allah foo ko tënk rek ci neex ak tegu ci yoon weesu na ko. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Kon nag di wax ñaari baat rek yu néew ci Weer wi nga xamante ni moom la ñu tàbbi muy Shaaban di baraxlu, muy weer wu tedd boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni mooy weeram. Weer wi ñu génn muy rajab, mu ne mooy weeru suñ borom. Weer wi ñu dëgmal nag muy ramadan, mu ne mooy weeru xeetam. Su ko defee nag mu nekk juróom-ñetteelu weer ci weeru jullit ñi, muy weeru màgg boo xam ne xew-xew yu bari am na ci, suñu borom teral ci yonent bi ay xeeti teranga yu bari. Bokk na ci loolu ñuy tuddee taxwilul qibla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi suñu borom dogalee ci jullit ñi ñuy julli, daf daan jublu ci njëlbeen ci baytul maqdis muy Jérusalem gi. Waaye nag taxuloon nag mu neex yonent bi ci xolam, muy ñaan nag suñ borom mu defal ko muy jublu ci Kaaba gi. Ci 15 fan nag ci weer yi ñu koy wax nisfu Shaaban, ci lay julli julli tisbaar. Suñ borom nag yebal Seydina Jibril ne ko nag na nga wax sama ndaw loolu, bis ni ki tey may naa ko muy jublu nag ci alkaabatul musharrafa, muy qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i fa lanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra al masjidil haram. Moo tax boo fa demee da ngay gis masjidul qiblatayni ci madinatul munawwara, mi ngi ko amee woon ci weer wi. Waaye bokk na ci xare bu mag boo xam ne moom la ñuy wax gazwatu banil mustaliq, yonent bi xare ci dàq ci weer wi ci la amul. Waaye tamit ci weer wi ci la suñ borom farataal ci jullit ñi weeru koor ci atum gàddaay bi, ci bisu altine, muy yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Xam ne ci la ko yonent bi tàmbalee waajal nag ak jullit ñi. Bi weeru koor gi feeñee rek ñu tàmbalee woor, mi ngi xew woon ci weer wi. Waaye bokk na ci ba tey jaamu Yàlla bu mag goo xamante ni ñi ngi koy def ci laylatu nisfi Shaaban, nga xam ne atum ren mi ngi doon talaata ci guddi ba set di àllarba, talaata bii ñu dëgmal rek. Boo demee ci téere bii di Majmuu Nurayni, Sëriñ Tuubaa def ko, da nga gis mu wax ni guddi gi bu teewee nañ jàng ñetti sootu Yaasin, maanaam bu njëkk bi nga yéene ci gudd fan, bu ñaareel bi nga yéene ci jañ balaay at mi, bi ko ñetteel nag nga yéene ci doylu walis mbindeef yi, maa looy am rek nga am seq ko ak sa borom, waaye bañ di ñaan kenn ci mbindeef yi. Kon loolu ñu bëggoon rek jàppalante ko ak yéen. Waaye nag mu doon nag guddi gu mag goo xamante ne dañu koy tuddee sax laylatu shafaa, ndax yonant bi dafa woor 13 fan yi ñaan suñ borom mu jéggal xeet wi. Suñ borom ne ko may naa la bu ñu xaajee xeet wi ñett, benn xaaj bi jéggal naa leen. Waaye yonant bi ba tey rek mu wéyal ñaan bi ca ëllëg sa di 14 fan yi, mu wooraat ñaan suñ borom mu jéggal xeet yi, mu ne ko ñaari xaaj yi ci ñetti xaaj yi jéggal naa leen. Ci 15 fan yonant bi daal di wooraat ñaan suñu borom ne ko na jéggal xeet wi yëpp, suñu borom ne ko jéggal naa xeet wi yëpp. Kon guddi la gu mag koo xamante ni guddi la ci biir guddi yi. Waaye bu dee ci yoonu murit, ci 3 fan yi ci la sëriñ Mouhamadou Moustapha di ki nga xamante ni moo njëkk a nekk xalifa Sëriñ Tuubaa, ci la wàccoon liggéey. Moo tax sax mag ñi di wax, boo leen waxee lu leen yéem, ñu ne wax nga 3 fan, ndax dafa metti woon ci murit yi. Waaye ci 15 fan yi ci la Sëriñ Tuubaa daje woon ak rakkam ju tedd jooju ji maam Cerno Birahim Mbàkke, gannaaw bi mu jógee ci géej gi, dénkoon ko ndénkaan li mu rafetal ko lool. Waaye ci 27 fan ci la beneen rakkam ju tedd muy Sëriñ Masamba ci la gane si woon àdduna, nga xam ni moom bi Maam Mor Anta Sali wàcce liggéey ba mu am 6 weer ci la ñëw jamono. Sëriñ Tuubaa tudd ko, tudde ko Masamba Anta Ceebo, nga xam ni bokkoon na ci sëriñ yi sëriñ Maam Mor Anta Sali ci wàllu am njàng. Kon yooyu dañ ko bëggoon a indi rek, waaye mu bokk ci nag xew-xew bu mag ci weer wi di Shaaban, ci la suñ borom wàcce woon aaya boobu di ñu digal ñu julli ci yonante bi, wax ni Yàlla ak i malaakaam ñuy julli ci yonante bi. Kon yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen julli ci yonante bi te sëlmal ci moom. Suratul Ahzab mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu Sallu alayhi wa sallimu taslima. Ci Shaabaan bi ci la xewoon. Waaye Sëriñ Tuubaa it ci la daan feddali lu jëm ci julli ci yonent bi, li ko dale nag ci rajab ba ci zulhijja. Kon muy ay xew-xew yu màgg yu rëy yoo xamante ni buñ teewee ci bis bu demee nii, kon faw rek ñu fàttaliku. Kon nag ñu bëgg a waxtaan nag waxtaan woo xamante ni bu am solo la, amal ñu njariñ ñun ñëpp, ndax dana nàmm suñu pas-pas, waaye yeesalaat suñu taalibe, ak tamit xam fan la ñuy teg suñu tànk ci jamono yi nga xamante ni noonu la tëdde. Mu wax ko léegi, al muridiyatu fil maadi wal xaadir wa taxaddiyaatu laha fil mustaqbal. Nga xamante ni yoonu murid dafa am num njëlbeenoo, ñuy dox nag ba am foo xamante ni fa lan toll. Waaye nag mu am nag ay menaces yoo xamante ni mi ngi jóge fu ne di dal ci yoonu murid. Nga xam ni li ko waral mooy pas-pas bu dëgër ak ngëm-ngëm bu dëgër. Boo ko seetloo ci àdduna bi yëpp, ci yoonu murid ci la des. Kon moo tax faw rek nii lay demee. Su ko defee kon tomb bu njëkk bi, gannaaw ñetti xaaj la, foofu la ñuy tàmbalee, muy yoonu murid nag ci ni nga xamante ni noonu la njëlbeenoo. Loolu boo ko bëggee xam, da ngay delluwaat rek ci jëmmi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ak saxaaba yi nga xamante ni ñoom la njëkk a woo ñu ànd ak moom ci diine ji nga xamante ni mooy diine lislaam. Nga xam ne Sëñ Tuubaa sosul, waaye dafa sof. Nga xam ni li yonant bi nekkoon rek, moom la dikk yeesal ko. Moo tax dañ ci jaara muruural kiram ngir liñ bëgg a waxtaane mu gën a leer. Yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonant bi nga xamante ni mooy ki suñu borom mujjee yónni ci yonant yëpp. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyin. Nga xamante ni bi muy dikk, yonant yi jiitu woon yëpp dañoo ñëwoon di ko yëgle, maanaam di annoncé ne yonant bi mujjee ñëw bu ci jamono mi ngi bëgg a ñëw, bu ñëwee nii lay mel, nii lay mel. Mu demee ni lii suñ borom nettali suuratu Saf yi, yonent Yàlla Isa wax ko: wa iz qaala Isa bnu Maryama ya bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, fa lamma jaahum bil bayyinati qaalu hada sihrun mubin. Nga xamante ni kon yonent yëpp dañ ko doon yëgle. Bi muy dikk nag, dafa fekk àdduna lëndëm këruus, jaxasoo, nga xam ni bunt yi jëm ci suñu borom yëpp tëju. Suñu borom nangulatul kenn ci kaw suuf ku ko jaamu, moo xam nga di ko ñaan, lépp rek daldi tëju. Am ku ñuy wax Amr Ibnu Laxay yi nga xam ni mooy ki njëkk a soppi diiney yonent Yàlla Ismaayil. Nga xam ni dafa amoon dëkk bu mu tukki woon, gis ñuy jaamu xeram, mu laaj leen: li ngeen di jaamu lan la? Ñu ne ko: lii mooy suñu yàlla, bu ñu tawatee bu ñu ko ñaanee dañuy wér, bu ñu bekkooree bu ñu ko ñaanee dañuy tawal. Wax daal yu bari yoo xamante ni yàlla rek moo ko mën. Mu ne: ndax du ngeen ma ci jox benn su ma demee samp ko? Bi mu ñëwee nag, mooy xërëm yooyu ngeen gis mu nekkoon Makka ak Ardul Hijaz, foofu la bàyyi ko. Waaye bi ko yonent bi gisee ci gént, nee na dama koo gis muy diri ay butitam ci biir safara. Ma waxanteeg moom ne ko: li dale ci yow ba fii ma yàlla yónnee, diggante boobu yépp nit ñi naka lañ def? Mu ne ko: ñoom ñépp ñi ngi safara. Nga xamante ni kon loolu la suñ borom di wax ci sootu Ali Imran, nee na na ngeen sant yàlla ci xéewal gi mu leen defal yéen jullit ñi, ndax yéen ñëpp yéen a ngi nekkoon ci pëndum teen boo xamante ni bu gaawee ko woon, yéen ñëpp da ngeen di dugg ci safara. Fa anqadakum minha, ma daal leen sauvé nag ci loolu. Kooku nag mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi mu dikkee ñu di ko tuddee al fatih wal xaatim, nga xam ne lii tëju woon yëpp moom moo ko ubbi, waaye tamit ñi jiitu woon ci ay yonant moom moo ko tëj, gannaawam ab yonant du ci am. Bi mu ñëwee nag ba tàmbalee woote, ñu tàmbale koo gëm. Nga xam ni ki ko njëkk a gëm ci jigéen ñi mooy Sayyidatuna Xadija, mooy ki ko njëkk a gëm sax, moo tax ma tudd ko. Ki ci topp ci mag ñi mooy Sayyiduna Abu Bakrin, ki ci topp mooy ci ndaw ñi Sayyiduna Ali. Waaye nag biñ ñëwee nag ba mu tàmbalee doxal, doxal na ab diir ba nekk Màkka 13 at, jóge fa dikk Madina, am fa ab diir, war a ñëw nag fi nga xamante ni moom mooy Makkatal Mukarrama ci gént. Ndekete At mi mu jàppe woon ne ci lay dugg Màkka, at ma ca topp ci la ci waroon dugg. Léegi nag bi nga xamante ne ñëw nañ nag ba egsi ci foofu ñu tuddee Xudaybiya, giléem gi nag dafa daal di yës. Saxaaba yi nag man da daal dañu am ñaggi-ñaggi xol ci ni yonante bi duggewul ci Màkka te digoon leen ko. Léegi nag bu ñu ko laajee lu ko waral, mu ne la yësaloon ñayu Abrahatul Ashram moo yeesal sama giléem gi, kooku du kenn ku dul Yàlla, kon digalal suñu borom la ci am. Waaye nag bi mu waxee saxaaba yi ne leen na ngeen watu te rey seeni hadiyu, dañoo daal am lu ñuy tuddee niig niigal, xaw koo yeexe. Ba yonent bi wax di sama saxaaba yi de ñi ngi bëgg alku ndax maa ngi leen digal defuñu. Ku ñuy wax Umu Salama, kenn ci soxnaam yi, moo ne ko da ngay watu rek rendi sa hadiyu, boo ko defee danan la toppandoo ci loolu. Bi ko yonent bi defee rek ñu daal di koy toppandoo. Moo tax léeg-léeg di déglu jigéen dafay baax, ndax doone rek jigéen la, waaye xel moomu moo ko xelal yonent bi ci coobare yi suñ borom. Waaye foofu nag bi loolu amee dañoo daldi wax yonent bi ne ko faw da ngay am koo xamante ne da nga koy yónni ci ñun, ñoom yéefar yi, pour yonent bi wax ak ñoom. Ci la yónni nag Seydina Osman. Bi mu demee tuuti ñu dégg benn xibaar ne Seydina Osman rey nañ ko. Ndekete ay rumeur la rek. Yonent bi na dama bëgg nag ngeen ñëw jaayanteeg man, bu ko defee ñu xare ak yéefar yi ba jeex tàkk, waaye du ñu dellu te defuñu loolu. Loolu moo indi bay'atu ridwaan, mooy inna allazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Nga xamante ni kon liñ ciy jànge mooy lislaam dox na lu yàgg te jaayante amul. Waaye nag bi suñu borom nammee nag ñu jëriñ ci yonante bi dëgg dëgg, ci la indi nag li nga xamante ni moom mooy jaayante, mooy inna Allaha shara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal quran wa man awfa bi ahdihi min Allah. Nga xamante ni kon foofu la suñ boroom nag indi nag ci diine lislaam kilifa. Nga xamante ni kon kilifa bu mënoon a ñàkk kon loolu du am. Nga xamante ni ñu jaayanteeg yonent bi yépp suñ boroom daf leen a gërëm. Laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim. Yàlla dafa wax ni gërëm naa jullit ñi nga xamante ni dañoo jaayanteeg yow ci suufu garab googu, te Yàlla mu ne xam naa li nekk ci seen biir xol. Nga xamante ni foofu Xudaybiya dafa amoon garab gu mag gu fa nekkoon. Gannaaw bi sax jullit ñi di dem foofu di ko ziyaare ci jamonoy Seydina Omar, mu bañ ñu def ci bokkaale Yàlla, mu digle ne nañ goor garab gi. Waaye gis nga bi loolu amee foofu nag la kilifteef nag tàmbalee di ñëw nag ci jullit ñi nga xamante ni ku fi toog rek balaa moo mat faw dañuy ñëw jaayanteeg yow. Waaye ci biir loolu bi ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom ci boppam moom moo jàngal saxaaba yi ni ñu war a àndeek yonent bi, def ko nag kilifa te bañ koo def morom. Ci la wàccee saar bi nga xamante ni mooy suratul xujuraat, nga xam ni saabu nuzul bi dafa am at mu ñuy wax amul wafd, mooy at mi nga xamante ni mooy juróom-ñeenteelu at ci gàddaayu yonant bi. Ay délégation di jóge nag ci dëkk bu ne di ñëw di seet si yonant bi sallallahu alayhi wasallam. Am nag benn wafd bu jógee Yamaama, nga xam ne ñoom dañoo yàgg doy waar. Foofu la Musaylimatul Kazzab bi ngeen di dégg dëkk. Bi ñëwee nag, bi yonant bi yeexee génn, ñu nekk nag di ko ayu, maanaam daal di jaar ci turam naan ko yaa Muhammad uxruj ilayna hatta nukallimaka, yow yonant bi génnal ci ñun bañ wax ak yow. Suñ borom nag ci lay indi aay yi nga xamante ni ku topp discours sëñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu, nekk ñetteelu xalifa Sëriñ Tuubaa, di nga gis màggal 86 bi muy fàttali ak jàngale ak taalibe, ci lay indi aay yooyu nga xam ni saar bi mi ngi tàmbalee ci bismillahi arrahmani rahim, yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasuli wa taqullaha inna Allaha samiun alim. Mooy yéen ñi gëm Yàlla, bu leen jiitu mukk Yàlla ak yonantam ci lu mën a doon, moo xam wax la, moo xam jëf la, lu ngeen deeti def rek na ngeen ci am digalal suñu borom ba noppi jaar ci yonante bi soog di ko def.
Ndax Yàlla moom mi ngi dégg lépp, waaye Yàlla mi ngi xam lépp. Daal di wax ne yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla, bu leen jël seen kàddu mukk di ko teg ci kaw kàddu yonant bi. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum wa antum la tash'urun. Mu ne bu ngeen di waxante ak yonant bi, bu leen di biral seen kàddu ni ngeen koy defante yéen ci seen biir, nga xamante ni ay morom ngeen, waaye yonant bi du seen morom, ndax seen sëriñ la. Waaye li ci gën a yéeme nag, Yàlla dafa wax ni su ngeen dee waxanteeg yonant bi di ko ñàkk teggin, nee na seen jëf yu baax yépp dafay sippeeku te du ngeen ko yëg. Moo tax taalibe bu ñaawee teggin ci kanamu sëriñam, jëfam yépp dafay daal di sippeeku. Mu ne nag inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtaxana allahu qulubahum li taqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Mu ne ñi nga xamante ne nag bu ñuy waxanteeg yonante bi dañuy damm seen kàddu di wax ndànk ni ko murid saadiq yi defee, suñ borom mu ne ñooñu kat maa def ci seen xol yi gëm Yàlla. Kon loolu gëm Yàlla lay màndargaal. Yàlla nag ne dig naa leen fii ci àdduna jéggalug bàkkaar, bu ëllëgee yowmal xiyaamati dig naa leen fa yool bu rëy muy àjjana. Mu ñëw nag di yedd ñi nga xamante ni dañoo am melokaanu jamono, mooy li xew nii rek. Mu ne inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu gafurun rahim. Mu ne ñi nga xamante ne dañuy nekk na ci sa ginnaaw néeg yi di la ëyyu, nga xam ne moo tax ñu tuddee saar bi sootul xujuraat, muy néegi yonant bi nga xam ne amoon na fa lu ëpp 10 néeg ci biir kër gi, naan la yow Muhammad génnal ñu wax ak yow. Yàlla mu ne li ëpp ci ñoom dañoo xelliwul. Kon ku la gën a ñàkk taalibe rek moo la gën a ñàkk xel, waaye ku la ëpp taalibe rek moo la ëpp xel. Mu ne bu fekkonte ne woon dañoo ànd nag dal, ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak taalibe, muñ ba nga génn ci sa sagu, suñu borom mu ne bu boobaa de dana doon yiw rëy ci ñoom. Waaye mu ne nag Yàlla mu ne kuy jéggalale, waaye nag kuy yërëmele. Nga xamante ne aaya boobu moom mooy yoonu murit rek. Saxaaba yi nag ci lañ nag noppee di sàllalu yonant bi. Nga xam ne am na beneen aaya boo xam ne Yàlla dafa wax ni laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa'i ba'dikum ba'da. Mu ne yonant bi seen ko deetee woowati, bu leen koy woowee ni ngeen dee woowante ci seen biir, waaye dee leen ko warmaal. Moo tax bu ngeen demee ci téere Sëriñ Suhaybu, saa buy tudd yonante bi faaw sayyid lay wax, mooy sang bi rek, allahumma salli ala sayyidina, waaye du ko sàllal lu mu. Bi aaya boobu wàccee nag ci la saxaaba yi nag tàmbali di wax yaa nabiyallah. Saa buñ jàkkaarloo moom loolu lañ koy wax, yaa rasulallah, yaa mawlaana, yaa sayyidana, nga xam yooyu rek. Waaye Muhammad moom musu koo, ci la ko noppee dégg. Gis nga suñu borom mi nga xamante ne sax moom moo bind yonante bi di kilifaam, moo ko njëkk a warmaal. Ndax Alxuraan ba mu jeex yaa Muhammad amu ci, waaye yaa Shuaybu am na ci, yaa Nuux am na ci, yeneen yonante yëpp suñu borom sàllalu na leen. Waaye ñeenti yoon la ko tudd ci Alxuraan, te bu koy tudd di jaar ci turam day confirmer, di wane ni rek Yàlla moo ko yónni. Li mu wax ni maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, Muhammadun rasulullah. Ak bi nekk ci sourate Ali Imran ne nu mu ko waxee sax, afa in maata aw qutila wa ma Muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul. Nga xamante ni yooyu yëpp rek day wane ne rek Yàlla moo ko yónni. Su ko defee nag bi loolu amee, saxaaba yi nag jaayanteeg yonant bi, noppee ko def moroom, def ko li nga xamante ne nag mooy kilifa, nga xamante ni duñ ko jiitu ci dara, du wax du jëf. Bi mu fi noppee nekk, Seydina Abu Bakrin wéyal loolu, Seydina Omar, Osman, Ali, ba ñi nga xamante ni ñooy mujaddiduun yi nag tàmbalee ñëw. Nga xam ni kon waxtu wi day dem ba ñëw nag ci sëriñ bi. Bi sëriñ bi ñëwee nag, moom dafa daldi delloo buy ca buum ca boy boy ba, noonu ko olof di wax. Nga xamante ne dafa fekk ñu baree bari amatuñ kilifa. Moom sëriñ bi li ngay seq ak moom mooy daf lay jàngal, soo mënee daldi dem ber sa saawu bopp. Te loolu du ak nose, waaye tamit du tax nit ki fi mu bëgg a egg ci Yàlla mu egg foofu. Moo tax bi suñ boroom nag bëggee dindi loolu ci at mi nga xamante ni mooy ama assasine, Atum 1301 di dëppoog 1883 jàpp 84 ci miladiya, ci 27 fan ci weeru koor, ci la nag Sëñ Tuubaa di jàngale téere bi nga xamante ni mooy Alfiyatu Ibni Malik, xam ni moom lañ ko gam xamee, waaye mi ngi tudd Irsaadu Salik. Ñuy jàng grammaire arabe xam nañ ko. Ba egg nag ci benn bayit, mënatu la dem, mënatu la ñëw, mel na ko daal aalu dugg ci néeg bi sax ñetti yoon. Ci la ko yonante bi feeñu, wax ko ne ko, mu ne nag: "Shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi an rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat." Am na ñu ci dolli faqat. Mu ne yonante bi ci boppam moo tuñante ak man nii may waxanteeg yéen, ngeen di ma gis, nga xam ne du nelaw du dara. Mu ne man na nga yar sa taalibe yi ci itte te bañ leen a yar ci njàngum kese kese. Moom la wax ne nag képp koo xamante ni dafa bëgg a dox suñu dox, na ñëw ànd ak ñun. Képp koo xamante ni njàngum kese kese moo la fi indi, mën ngaa dem feneen, ni ko sëñ Bachirou waxe ak sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, nga xam ni dafa wax ni sax la gën a néew ñoo fa des, waaye ñi gën a bari ñoo dem. Ki njëkk a jébbalu nag mooy sëriñ Adama Gueye, nga xam ne njëkk a jébbalu ñëpp sax santuñu Mbàkke, di dem ci bis boobu ba ci ëllëg sax ñu mat 10 nit, nga xam ni loolu mooy yoonu murit. Waaye sëñ bi doon na wax ni li tax sama yoon wi ma am ci yaakaar, am ci xel mu dal, ñi sañ ci àdduna ñoo njëkk a jébbul. Nga xam ne bu dee ku góor, sëriñ Adama Gueye la, awalu man bàyyi ani Adamu Gueye, mu ngi wàcc liggéey bi sëñ bi nekkee ci géej gi, ñu denc ko Mbàkke Kajoor. Waaye ki ci topp rek mooy soxna Awa Bousso, ndey sëñ Fàllu. Moo tax sëñ bi wax ni Adama ak Awa ñoo sañc sama yoon yi, moo tax ma am ci yaakaar. Waaye nag mu dellu wax beneen wax ni: "Amarani rabbi bi an usarriha bi anni malazun wa himan wa mafza, fa man arada al xayra fi kiltay daarini falyaluz biya." Nee na suñ borom moo ma digal ma biral wax ca kaw, wax ni kat rawwaay la, làqukaay la, wéeruwaay la, képp koo xamante ni bëgg na yiwu àdduna àllaaxira, na ñëw aju ci man. Kon sëñ bi dafa ñeme engagement, mu di wane ne nag kon kilifa mënta ñàkk, dañ koy tënk rek. Moo tax am jamono bi mu nekkee ci Jolof, dafa woo sëñ Mouhamadou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Massamba ak sëñ Mor Roqee Bousso, wax leen ne leen lii nekk fi man, may bàyyi kenn mayewu ko, may magi kenn mayewu ko, may nijaay kenn mayewu ko, jaayante rek. Moo tax kon faw jaayante mënta ñàkk. Moo tax am na sax ku mosoon ñëw ci sëñ Abdou Lahad ne ko diw de dafa bëgg sëñ Touba lool. Wax a wax a wax, sëñ Abdou Lahad ne ko kaay nag ma leeral la, ne ko sëñ Touba nag képp koo xamante ni bëgg ngaa jariñ ci moom, faw da ngay jébbalu ci moom. Mu ne ko kooku nga may wax, su ma lay misaal mbiram, neen dafay mel ne ku mar ci bisu bu tàng, maru xonday, mooy mar ba yelkat, mel ne ni dawkat di def. Nee nañu jox ko potu ndox bu sedd guy, ne ko naan ko. Au lieu que mu naan ko, nee na mu sotti ko. Mu ne ko dana ko wàññil tàngoor da, waaye du ko faral mar. Sëñ Tuubaa li ne fi moom, boo ko bëggee faw da ngay jébbul. Moo tax nag noonu nag la daal di tàmbalee defar mag ñi nga xamante ni ñoo njëkk a jébbuli ci moom, nga xam ni daf doon tarbiya, di wulli, di leen sol, di leen yeggale nag ci suñ borom, leen def tarbiya nag bu metti boo xamante ni boo ñëwee ci moom da ngay bàyyi lépp, bàyyi ñépp, nga xamante ni moom rek moom ngay déglu. Sëñ Mbàkke Buso mi ngi wax, nee na mag ñi buñ toogaan ak sëñ Tuubaa, nee na duñu sax raf, duñ yëngu. Nee na picc mën naa ñëw tong ci seen kaw lu ko soob ba naawaat, day mel ne nit néew fa, day mel ne rek lu ñu teg nii loo xamante ni amul ruux. Kon loolu mu doon loo xamante ni noonu la ñu ànde woon ak moom. Waaye nag mu doon nag koo xamante ni daf leen a jariñ nag ci lu bari, ni yonent bi jariñoon saxaaba yi, nga xamante ni ànduñoo ak moom àndu gumba ak silmaxa ak njàccaar, wala àndu njàccaar ak silmaxa, wala àndu silmaxa ak silmaxa. Ndax Sëñ Tuubaa loolu da koo leeraloon, dafa wax ni ànd yi moom dafa xaaj ñett ba ñeent. Mu ne nag ànd yooyu benn rek moo ci baax. Mu ne àndu njàccaar ak njàccaar, nee na saa bu ñu doxee ba gis am pax, nee na ñoom ñaar ñëpp danañ ko teggi Dem ndax ñoom ñaar ñëppay gis. Waaye nee na àndu njàccaar ak silmaxa, nee na bu ñu àndee ba jub ak pax, nee nañ silmaxa bi nga xamante ni moom moo jiite moom faw dana dugg ci biir ndax moo jiitu, waaye nag njàccaar li moom day teggi ndànk daal di dem. Waaye ànduk nag njàccaar ak silmaxa bu demee ba gis pax mi, nee na njàccaar li moom day teggi teggiwaaleel ki nga xamante ne nii mooy silmaxa bi nga xam ne loolu sax a ci tane. Waaye nag ànduk silmaxa ak silmaxa ñoom ñaar ñëpp dañuy dugg ci pax mi, te loolu mooy li xew ni ci jamono des na ci digg. Su ko defee nag sëriñ bi wax ni wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri da nafin bila darari. Yàlla moo may dimbali, mbindeef yi di ma topp ci géej gi ak ci jéeri ji, ma di leen jariñ te du ma lor kenn. Nga xamante ni sëñ bi nekk na fi ba jóge fi, musta xulooloo kenn, musta xeexloo kenn, waxuma laa nag di rayante ak kenn, di rayloo kenn. Nga xamante ni nekk na fi ba jóge fi tam, mbelantaan mooy koo xamante ni ci nit Yàlla yi musu koo rey. Dem na sax ba wax lu yéeme, nee na al imaamul mahdi bi nga xamante ni yonent bi annoncé ne ko ne dina ñëw mujj jamono, bu ñëwee dafay xare. Waaye nee na bu ma fi fekkoon man Sëñ Tuubaa, xarem yooyu duma ci bokk, ndax dafa bokkul ci sama mbir may lor benn doomu aadama. Kon loolu déggin la laaj. Su ko defee nag ñu indi tuuti rek misaal ci ñi ko toppoon, nga xamante ni bu dee mbokki boppam yi, ku ne xam na ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibra Faati, ku ne xam na Maam Moor Jaara, waaye Maam Cheikh Anta Mbàkke, Sëriñ Afiya, Sëriñ Cheikh Coro, Sëriñ Coro Mbàkke, Sëriñ Masamba, ñooñu ñoo sëñ bi ñoo bokk lépp, waaye dañoo jaay li nga xamante ni mooy mbokk gi, jënde ko li nga xamante ni mooy ak taalibe. Mooy ñoo xam ni musuñoo jiitu Sëriñ Tuubaa ci dara, musuñoo def dara loo xamante ni sëriñ bi digalu leen ko. Maam Cerno daan wax naan Sëñ Tuubaa lu mu digle mënees na koo def, te lu ma digal ma def. Nga xamante ni kon ñoom noonu lañ toppe woon Sëñ Tuubaa. Waaye nag musuñu def li nga xamante ni mooy diingat, moo xam ci seen làmmiñ la, moo xam ci seen xol la. Boo jëlee ñi nga xamante ni mooy doomi boppam yi, di ko dalee ci sëñ Mouhamadou Moustapha ba ci sëñ Mouhamadou Mourtada, jigéen ñi soxna Faat Ja ba ci soxna May, noonu lañ àndee woon ak sëñ bi. Boo ñëwee ci ñi nga xamante ni dañoo bokk ak moom bokk ak diine ak taalibe te bokkuñu deret, li ko dale ci sëñ Aadama moom ba ci ki mujjee jébbalu, noonu lañ meloon ak sëñ bi. Xam mën nga ci cité ko demee ni Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine, nga xam ni mooy dab dëpp gi, képp kuy ut taalibe boo ñëwee ci moom di nga ko am ba mu mat sëkk. Moo tax sëñ Fallou ne ak taalibe moom rek laa ci ñee. Mooy koo xamante ni da nga koy misaal ni Seydina Abu Bakrin, yonent bi dafa waxoon ni mooy koo xam ni bi ma ko woowee ci lislaam musta dengi dengi, waaye ku dul moom rek am na tuuti dengi dengi. Waaye Cheikh Ibrahima Fall it moom noonu la mel, mooy koo xamante ni amul lenn lenn loo xamante ni dana ko sédd ci kenn wala ci boppam, nga xam ni lépp rek delloo na ko ci sëñ bi. Boo ko toppee noonu ak ñi ngeen xam ñëpp gannaaw bi noonu lañ mel ak sëñ bi. Moo tax ñooñu ñooy murid saadix yi nga xamante ni dañ leen a war a roy. Moo tax bi yëf yi doyewaar ba sëñ bi xam ni faw dem mënta ñàkk, tey tamit wax dafay naaw, bind day sax, ci la wax ni sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat. Nee na melokaanu murid saadiq nee na ñeenti képp la. Mu ne nag dinaa ko way ngir ragal li nga xamante ni moo di ak woru. Woru nag mooy defe ne yaa ngi ci dara te fekk ni génn nga ci bu yàgg. Bi ci njëkk nag mooy bëgg sa sëriñ te muy dëgg ci yow. Wax ni bëgg googu nag moom mooy lépp. Moom la yonte bi waxoon ni laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain. Waxoon saaba yi ne yéen seen ngëm du mat ndara do rek man maa leen gënal ñëpp, nit ñëpp. Seydina Abu Bakar, Seydina Omar ne ko yaa ma gënal ñëpp ba mu des nag sam bopp. Mu ne ko fekk gëmal noo sa bopp sa ngëm matagul. Mu ne ko léegi nag yaa ma gënal sa bopp. Mu ne ko kon nag sa ngëm mat na. Kon loolu moom moo ci jiitu. Waaye bëgg googu nag saa boo bëggee dara, Sëñ Abdou Lahad wax na ko, nee na bu dee fas sax daf lay moom. Kon nag li xew jamono bii, Sëriñ Fallou Kébé, Yéem na waa jamono yépp. Moo di ni nit ñi toppe woon Sëñ Tuubaa, dafa mel ne daal dafa am keneen wala leneen lu leen ko gënal. Nga xamante ni ki fi nekkal Sëñ Tuubaa da koo mate sëkk, muy Sëñ Muhammadunil Muntaxa. Te dafa mel ne day nit ñi, taalibe yi laay wax, delloowuñ ko njukkal, ndax moom de ni ay kilifaam meloon rek noonu la mel, nga xam ne mosu cee yokk, mosu cee wàññi. Ndax bi mu fi nekkee ak ay kilifaam, mosu leen a jiitu ci dara. Moom dafa wax ni sama kilifa, li ma séqam moom mooy dama koy bàyyeek boppam, bàyyee ko sama bopp. Dama koy bàyyeek boppam, maanaam du ma ko wax ne ko defal lii wala bàyyi lii. Bu ko defee lim soxla ci man it, du ma ne ko faw fii nga may awale wala faa, waaye dama koy bàyyi rek. Waaye loolu nag feek nekkul ci taalibe bi ak taalibeem moom wéragul. Képp ku ci nekkoon tamit ba yàgg nga nekk ci leneen, la la wóor ni firiku nga ci Sëñ Tuubaa bu yàgg te yëgoo ko. Kon jamono bii da ngay gis ñoo xamante ni dañuy jël leader politique, jël ko def ko seen maaliki yow mi diin, nga xamante ni bu sëriñ bi waxee moom lam wax moom ngay gën a gëm, di ko meral, di ko xulool, di ko xeexal, nga xamante ne nii loolu kenn xamul lu mu doon. Gis naa sax ñu dem ba di ko tëkkale sax ak Sëñ Tuubaa, nga xam ni loolu moom dara jaru ko ci am murit. Te dinaa leen xamal leen ne leen kii fi nekk nii da koo mate sax, doonul koo xamante ni dañuy ñëw di ko wax mu soog di xam, wala ñu di ko wan mu soog di gis. Dafa xam lépp. Sëñ Tuubaa képp ku mu fi bàyyi rek mate nga ko. Xam nga Sëñ Fàllu mi bi muy soog di jël xilaafa gi, dafa amoon ñu ñëw ci moom ne ko yow Sëñ Mouhamadou Moustapha kat ab ajoor la, ndax soxna ndeyam soxna Aminata Lo, gis nga ni ñuy diviser yëf yi di jaxase rek. Dal ne ko nag yow da nga def sëriñub kese, ndax yow sa ndey Buso la sant, soxna Awa Buso, moom la ñuy wax sëriñum nàlli. Ku mel ne man da nga xam ne xamul dara, duma sax sëriñ waaye waxin la rek, xaw ma dara ci àdduna. Waaye Sëñ Fall daf leen wax ne fii de ku fi toog da nga naan ticcit, maanaam boo toogee rek lépp day ñëw. Bu ko defee nag da ngay gis ko naan Sëñ Muntaxa de dañ ko waxul li xew ak moom day ña ko wër dañ koy ci yëg. Kon kay comme matatoo, comme yow balaa ngaa xam dara dañ laa wax. Kon loolu taalibe dañ cee war a dellu ci seen xel bu baax a baax. Bu ko defee nag mu am benn mbokk taalibe boo xamante ni ñu ko doon wax Alaaji Sëriñ Sàmb, daf daan wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo wër Sëriñ Saalixu ci jamono muy soog di toog, nga xamante ni toog na 10 at, Abdoulaye Wade soog di jël li nga xamante ni mooy nguur gi. Dama ciy jaar ci digg bi ngir mu leer rek, amul luñ ciy nëbb ndax ñëpp mën nañ koo dégg. Bi mu ñëwee nag gis daal mu mel ne dañoo amaat beneen sëriñ ci biir kër Sëñ Saaliw. Mu ne leen nii ngeen di def nag du noonu, wax leen ne leen nguur gi bu leen ci ut xarit, bu leen ci àndandoo, bu leen ci ut ku ngeen di bëgg. Yéen yooyu yëpp delloo leen ko ci sëriñ bi rek, ndax saa bu ngeen defee loolu nguur moom saxul, day ñëw ak a dem rek. Te bu ngeen defee loolu jébbal ko seen xol, lu ko naqari def leen di naqari, te yéen da ngeen a war a xool sëñ bi rek, lu ko neex neex leen, lu ko naqari naqari leen. Loolu nag noonu rek lañ war a def, moo xam ñi nekk ci opposition bi di dagaan, moo xam ñi nekk ci pouvoir bi di doxal. Di Sëñ Maamun bu Sëñ Fallu waxoon rek, nee na politique bi ñaari xeet yi rek la: ki fi nekk ne du ma fi jógee mukk, ki bëgg a toog ne ko jóge fi ma toog fi. Loolu kese mooy indi coow. Su ko defee tamit beneen bi ci topp muy topp sa kilifa gannaaw bi nga ko bëggee mu gënal la lépp, ndax innal muhibba liman yuhibbu mutiu. Topp googu nag mooy bañ koo jiitu ci dara, bañ a jël sa xol di ko wékk fenn, ne ko dann rek di ko xool. Moom foo yaakaar ni sax fa la gën a lang jëm, yow nga jëm foofu, xam ni doo ci jële mukk déception. Sëriñ moom boo ko toppee ni nga ko war a toppee, doo ci jële mukk li nga xamante ne nii mooy nadaama, muy rëccu. Ndax ndigal loolu Sëñ Abdou Lahad Mbàkke dafa wax ak kooku ma leen di wax ne ko ki la war a jox ndigal, su la joxee ndigal dafay metti, amul benn ndigal bu neex. Li ko dale nag ci yonent Yàlla Aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saa bu la suñ borom digalee di nga xaw a dee. Moo tax yonent bi dafa jékki-jékki bijaaw, bijaaw bu gaaw. Saxaaba yi ne ko lan moo tax nga bijaaw? Mu ne shawwabatni Huudu wa ixwa wa Wa uxtu wa axawaatu. Dafa wax ni saxaaba yi ne ko lan moo tax nga bijjaaw? Mu ne man kat daf maa bijjaawloo sootu Huud ak mbokkam muy sootu Suuree. Loolu moo di fastaqim kama umirt. Yàlla dafa jékki-jékki wax yonent bi ne ko na nga ni coow ci yoon wi te bu ko wàcc. Nga xamante ni Yàlla moom bu la waxee loolu moo di rek moom doy na waar. Nga xamante ni yonent bi naka jekk mi ngi ci jaamu Yàlla, naka jekk mi ngi ci li suñ borom digle, waaye bu doon benn da koo def fukk. Su ko defee nag mu ne ko ndigal loolu boo demee ba di ko jëfandikoo day mel ne kaani ak xorom ñu boole ko ne la nanga ko wanaasu. Mu ne ko nag kaani dafa tàng, xorom nag moo wex. Mu ne ko nag boo ko jëlee nag ba di ko jàllale, tàngooru kaani gi dafay mujj sedd ba mel ne galaas, wextanu xorom si dafay mujj neex ba mel ne lem. Nga xamante ni kon noonu rek lañ war a àndeek Sëriñ Touba te mooy Sëriñ Muntaxa. Waaye ku gis mbir yi ni mu demee nga xam ne kenn ku nekk dangaa nekk sab sëriñu bopp. Saa booy wax doo ci sóoraale sëriñ bu mag bi ci boppam, doo ci sóoraale kii nga xamante ni moo ko fi nekkal, waaye doo ci sóoraale sax say mbokki taalibe. Nga xamante ni yow daal yaa ngi am looy yóotu rek. Te sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ni xëccoo boo gis rek li ko waral mooy xëccoo njariñ ak daraja. Ñaar yooyu rek moom moo koy waral. Amu ci kenn koo xamante ni intérêt Sénégal ñor na la ñi nga xamante ni noonu la war a demee. Nga xamante ni wax rek lay doon, waaye ku toogoon it maa ngi leen koy xamal day yées rek, waaye ni ñu ko foogee nii du demee noonu, ndax yëf yee ca kaw la. Kon nag war nañoo dellee suñu xel bu baax, xam ni Sëñ Tuubaa moo fi ne te du fi jug, te ku fi nekkal Sëñ Tuubaa rek moom la, moom war la war ni dann jublu ko rek te bañ koo boole kenn, bañ koo jaxase kenn. Beneen bi ci desit, balaa ñoo ñëw ci ñaareelu melokaanu murid saadiq, di leen xamal ni Sëñ Tuubaa dañoo defal loo xam ni ba àddunay tukki kenn du dikk diñ defal lu xaw a jege loolu wala lu ko ndur wala nag lu ko ëpp. Ndax boo gisee nit ñi ni ñuy waxee sax day mel ne am na ku mën a ñëw defar réew mi ku dul Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi daf ñoo wax lu leer nañ, dafa njëkk a woolu Maam Cheikh Anta. Bi mu ñëwee moo tax Maam Cheikh Anta am na cër bu rëy, wax ak moom, mu am nag lu mu jëflanteeg moom ci jëmmam, ci moom Sëriñ Tuubaa ci la soog dina génn. Bi mu génnee nag dafa yëkkati ay loxoom daal di sant Yàlla, daal di wax ni dem naa liggéeyi ba ñëw, daal di wax ni liggéey bi yëpp nag loxo su tuuti si moo ko def, daal di wax ni suñ boroom jox na ma maghrib muy sow jant. Nga xam ni kon Sénégal tuuti na lool sax ci li suñ boroom faye Sëriñ Tuubaa. Daal di xam ne nag lépp loo xamante ni coono la nekk na suñ ginnaaw, ay xéewal rek moom mooy ñëw suñu kanam. Daal di wax ni jamono dina dikk Sénégal gii ñu nekk, nit dana yore junni di wër kum ko jox te du ko gis. Nga xamante ni kon xéewal yooyu nañ ko xaar bu baax, xam ni dana ñëw. Nga xamante ni li ciy firnde mooy Maam Cerno Birahim mii ñu doon tudd nii sànq, dafa am jamono Sëñ Tuubaa woolu ko. Bi mu ñëwee fekk ko Jurbel, jamonoy nawet la, bët nag daal di sebbi, mu daal di dem. Bi sëñ bi wootee ñu ne ko moom kat dafa dem, mel ni daal tool yi daal moo tax mu dem ndax li mu taw. Sëriñ bi daal ne nañ ko wax mu ñëwaat. Bi nga xamante ni bii ñëw na, sëriñ bi dafa daal di séq ak moom waxtaan woo xam ne taalib yëpp war nañ koo dégg. Da koo laaj laaj boo xamante ni moo ko gën a xam, lan moo waral nga dem? Mu ne ko bët kat dafa sebbi te yaa ñu digaloon ñu dem ci tool yi. Sëñ Tuubaa ne tekk ba mu yàgg daal ne ko ndaxam day su ngeen bàyyi woon lépp jàpp ci man, ma jox leen lu gën nawet. Waaye nag da koo tontuwaat ne ko Mbàkke loolu day xam nañ ko wér, amuñu liñ ci nattable, waaye ñaanal ñu ci tool yi rek. Moo tax doomam sëñ Abdourahman ne lu ñu dal ñun Sénégal Maam Thierno moo ñu ko teg, ndax bu dee woon cell rek nee na xéewal yi dana gaaw a ñëw, waaye nag xéewal yi yéex na waaye faw dana ñëw. Ndekete li sëñ bi doon junj mooy xéewal yi nga xamante ni moo nekk ci suuf, muy li xew Arabie Saoudite, muy gaz beeg pétrole beeg or beeg jamaa bi. Fi mu nekk nii Arabie Saoudite Lu mu gaaw gaaw gaaw, Touba dana dem bu tout Sénégal gi dana dem ba dab ko wala mu raw ko. Loolu nañ ko sédd, xam ko bu baax, ndax li ciy firnde mooy sëñ bi bi mu nekkee fële gànnaar, dafa am muy Sarsaara, dafa am délégation bu jóge woon ci Sénégal ñëw. Biñ ñëwee nag daj ay coono yu metti. Sëñ bi nag tàmbali di waxtaan ak ñoom, ne leen seen réew moomu ngeen jóge muy Sénégal, fan la fa ñi topp tubaab yi gën a bare? Ñu ne ko sugeer. Sëñ Tuubaa ne leen de bu ëllëgee sugeer am ngeer rek a fay des. Ku ne gis na ko léegi. Mu ne nag tubaab yi nag fu ñu gën a bare? Ñu ne ko Ndar. Mu ne ndaxam day sama Tuubaa gee dana mujj mel ne juróom-ñaari Ndar yu ñuy dajale ak fu Ndar mën a toll ëllëg. Ku ne gis na ko tey, nga xamante ne Dakar lañ koy gam-gam leen. Moo tax ndox mii sax mu laaj leen li leen nu mu demee foofu ci seenu taalibe rek, ñu ne ko du fa jeex. Mu ne axankay, xam maa ne ndox sax amu fa, waaye man maa ko aj ndax bañ pël yi yàqu ko, waaye dana bari ba jaaxal leen. Moo tax nag ndox mii wax Touba di ko tawat dana mujj dem ba yéeme lool, ndax moom la sëñ Muntaxa di junju di wax Lac de Guiers. Gannaaw wax na ko rek, kon faw rek dana expo. Kon taalibe yi ñoom ñoo ci des pour wan leen ni rek, maanaam bu ñu yàkkamti, bu ñu jaawale kenn ak sëñ Touba, ndax ñii ma gis ñuy taxawaalu dem ak a dikk di wax, du ñuy ñoo ñuy lijjanti mbir mi, sëñ Touba rek moo koy lijjanti. Kon loolu bëggoon naa su ma teewee fii waxtaan ceeg yéen, te defe naa ni sañ naa ko, ñu bàyyi melow jamono, bàyyi coow yi nga xamante ni jëmul fenn, ndax dañuy tardeel rek. Waaye moom liy defar réew mi nekkul ci ñii, nekkul ci taalibe murid yi bees yi nga xamante ni biñ bëggee réew mi lañ wax ni jébbalu ne. Loolu li may junj ko ne dégg na ko. Su ko defee tamit ñu ñëw ci tomb yu mujj yi rek, muy loolu ñuy tuddee adamul lixtiyaar. Loolu nag dafa am solo lool, sëñ Yuusu, moo di taalibe bi warta tànnal boppam. Sëñ Tuubaa ci boppam, soo gisee mbindam, dafa wax ni loolu ñuy wax tànn dama koo dindi ci sama bopp, maam Yàlla rek man moom laay tànnloo. Moo tax mu wax ni sax takunu muridan summa fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridu. Mu ne naka ngay nekkee am murid ba noppi nag di am looy bëgg? Maanaam bu fekkente ni bëgguloo dara, mais su boobaa yow yaay am murid. Loolu li muy tekki rek mooy bëgguk sëriñ bi na doon sag bëgg, bañuk sëriñ bi na doon sag bañ. Moo tax mu ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un. Murid mooy koo xamante ni moomul dara, waaye tam bu mu nangu kenn moom ko. Waaye nag murid yi léegi yi am na keneen ku leen moom, koo xamante ni bu woowee ñu wuy ji ko, su waxee ni nañ ma sàmm, bu donte sax ñëppay dee ñu sàmm ko. Am ñoo xamante ni jaral na leen yàq alali jàmbur. Kon loolu mooy lan? Nga xamante ni non violence mooy sëñ Touba, mooy laa on fa. Kon képp koo xam ne da ngaa wax ni taalibe sëñ Touba nga, kon yow foofu nga war a nekk. Kon loolu defe naa ni dégg ngeen ko bu baax. Ñun benn kilifa lañ am, mooy sëñ Muntaxa. Moom amuñu beneen kilifa. Keneen du ñëw nag bëgg ñoo yilif nag ci biir kilifteefu sëriñ Muntaxa. Loolu moom ku am bopp way loolu doo ko nangu, te xam ni àdduna bi moom li suñ borom dogal ci yow rek mooy am ci yow. Ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Am na ñoo xamante ne defe nañ ni bu diw toogee réew mi neex. Déedéet, réew mi moom mi ngi neexee ci yow rek, nangoo liggéey rek. Waaye ku liggéeyul it, ku mën a toog it, sa yëf du dox. Sénégal tamit nii jikkoy mel, képp koo xamante ne toog nga fi, ku mën a doon it, soo bëggee doxal doo mën a dem. Faw rek ñun ci suñu bopp ñu defarwaat. Te yonent bi waxoon na ni njiit lu ne ni ay nitam mel noonu lay mel. Maanaam bu ay nitam jubee, moom bu toogee jub, bu ay nitam jubadee, bu toogee jubati. Kon lépp ñun la rek. Kon nag nañ topp sëñ Muntaxa rek. Beneen bi ci des ni moo ci mujj mooy adamul li'tiraad, mooy nag ñàkk a diingat. Te fi mu nekk nii boo déggee murid yu bari ni ñuy waxee mooy dañuy diingat rek. Sëñ bi nii bu sante diw ñu ne dañ koo ger, ay murid a koy wax di ne dañ koo jox xaalis. Sëñ Muntaxa lu mu soxla ci xaalis? Nga xamante ni moom day jël xaalis di ko joxe. Fi mu nekk nii 37 milliards yi woote na ko ba mu sotti, gisoo kenn ku mu dem di la laaj.
Du ci biir taalibe yi, du lettre yu mu bind wax ko di ko di ñaan buur yi nekk ci bitim réew. Waaye da ngeen di gis ni bi Covid bi ñëwee, 200 millions génne na ko def ko ci. Bu yàgguloo rek Turquie ba zilzalul ard bi amee foofu, muy tremblement de terre bi, génn na 100 millions joxe ko fa. Ak yeneen yi muy def ci suuf te ñu baree bari, ba ci jumaay Tiwaawan ji yëkkati na 100 millions def ko ci. Marché bii bi mu lakkee yëkkati na 100 millions def ko ci. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon kooku moom dañ koy yaakaar waaye yaakaarul kenn. Kon nag li Sëñ Tuubaa waxoon rek ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxuz jawaïsa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Ba ci anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza al masakini. Koo xamante ni moom ay mbiri boppam mënu koo régler, kon nan laa jëlee sama mbir di ko ko dénk ngir mu régleel ma ko? Kon taalibe yi war nañ cee yeewu bu baax a baax. Nga xam ni li xew nii moo di rek ak féeteerlu gu bir, koo xamante ni kilifteef gi Sëñ Tuubaa téye woon yoonu murit, ñu baree baree bari dañ cee génn nekkaat ci leneen. Nga xamante ni bu ngeen seetloo sax, ñi gën a tegu ci yow du ñuy wax, ñoom dañuy jëf rek. Mën naa leen a jox ci jamono ku mel ne sëñ Cheikh Salih, nga xamante ni moom ma nga ca lam war a ne rek. Ku demee ni sëñ Hamzatu bu sëñ Chuayb, ma nga ca lam war a ne rek. Damay junj nii rek, waaye sëti sëñ Tuubaa yi ci bari ñoom ña nga ca lañ war a ne. Waaye day gis ñoo xamante ni passeport bu ñu leen xañ la, wala boog poste bu ñu leen xañ, wala suuf suñ doon laaj ñu yéex cee jot. Loolu rek moo waral coow li nga xamante ni intérêt personnel moom kese la, taw yooyu amul solo. Moom li sëñ Tuubaa meloon rek, nga xamante ni intérêt général moom da koo gënaloon, mooy li ko dal lépp. Bu doon jëmmam rek du ko dal, bu doon moom ak njabootam, sëñ Tuubaa du dem fenn. Kon bu ko defee nag, taalibe gi war nañ koo seetaat bu baax, di déglu ci sëriñ bi te bañ a déglu ci mbedd. Su ko defee nag, li ñu dëgmal nag, loolu tamit foofu la ñuy jeexale, mu doy waar lool, nga xam ni mooy ataxaddiyaat, ay dëkk nga xamante ni dañuy dëkk yoonu murit. Loolu nag murit yu bari nag yeewuñ ci. Fi mu nekk nii menaces yi foo ko xalaatewul sax fa lay jóge, te da ci am ñoo xamante ni dañuy am melokaanu bukki, maanaam ay bukki lañ sax daal, waaye nag jël nag deru xar wala deru bëy muuroo ko nag dugg nag ci suñ biir di ñu fexeel. Loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax Iblis moom mbiram yépp yépp pexe la. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni bi ma nekkee ci géej gi, suñ boroom defal na ma kàttan ma tër Iblis rendi ko. Waaye Cheikh Ibra nag da cee toftal lu yéeme. Nee na bi suñ boroom ñagee ñag bi, maanaam Sëñ Tuubaa bi mu ñagee ñag bi, ndax ñag bi dafa waxoon ni dama jël alxuraan ak sunna wëral ne ko ñun taalibe yi ñag ñu. Mun nag képp koo xamante ne dafa nekk ci ginnaaw di leen ayu leen woo, bu leen ko wuyu ndax seytaane la. Waaye mun a ñag boobu nag ñi koy bëtt bu ëllëgee ci biir ñag bi la ñuy ne. Nga xamante ni kon loolu lu yéeme yéeme la. Kon dañ cee war a bàyyi xel bu baax, yeewu nag na jaar, yeewu gi daal moo des, am jikkoy ëkk te bañ a am jikkoy xob. Ndax sëñ Abdou Lahad Mbàkke dafa waxoon ni nañu am jikkoy ëkk te bañ a am jikkoy xob. Mu ne ëkk moom tiitul sax ngelawul ngëleen, mooy ngelaw yooyu di daaneel bâtiment yi, nga xamante ne sax gileem ni mu diise, ngelaw li bu ko fekkee da koy yëkkati ba ci kaw. Waaye ëkk moom ngelaw lu mu doy doy waar fa la koy bàyyi. Mu ne nag xob nag fu ko ngelaw fekk rek dana ko yóbbu dugal ko foo xam ne sax moom ngelaw la ko fa dugal mënatu ko faa génne. Nga xam ni kon nañu ràññee bu baax ku ñuy nax ak koo xamante ne ni dañuy jéem a nax. Xam ne Sëñ Tuubaa moom dafa waxoon ni soo ma dee fexeel, nee na dafay mel ne nga dugg ci néeg, day mel ne silmaxa su dugg ci néeg fekk fa am njaacaar bëgg faa denc lu mu gisul, xam nga loolu mënta am. Wala boog nee na silmaxa su ñëw ci dettu arène nga xam ne day yaatu, nee na di fa jéem a fiir njàccaar, nee na bu jëlee fiir ga teg ko dem fële nag làqatu di déglu, ndax du gis, di déglu ba xam fiir gi jàpp naam jàppul. Nee na njàccaar li moom day jël fiir gi dox ndànk ba ci diggante Tànki silmaxa yi mu teg ko ci, bu yëngatoo rek fiir gi jàpp. Sëñ Muntaxa nag ku fa ñëw defe ne da nga koy nax, mi ngi ne jar di la xool. Xam na fam tàmbalee, xam na fam jëm, xam na fa muy yem. Kon taalibe gi mi ngi noonu, nañ jaajuwaat bu baax, nekk dëgg dëgg taalibe te bañ a topp riir mii rek. Te riir mii li sëñ Abdou Lahad waxoon rek, ñu jeexale ko foofu. Dafa wax ne àdduna day yëngu la baaxoo ak dal. Mu ne nag saa bu yëngoo da ngeen yóbbu seen xel ci dal ba, ndax daane tekk ba mel ne mës sa yëngu, ndax mooy tax du ngeen réccu. Fi mu nekk nii phénomène la rek, bu yàggee tuuti rek ñu ne waa ja fa jaaroon noonu rek lay demee, te Sëñ Tuubaa du fi jug. Kon nañ téye ji Sëñ Tuubaa, jàpp ko, gëm ko, wóolu ko. Ku dul moom nag ñu seq ak yow jàmm rek te bañ laa gëm, gañ laa wóolu. Loolu daal moo doon waxtaan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah, sëriñ bi, xam naa ne képp koo xam ne yaa ngi ci jataay bi rek sa xol sedd na, ndax waxtaan wi macha Allah am na solo lool. Lépp luñ ci doon séentu rek ci njariñ am nañ ci lu ko kawe. Kon ñu ngi lay santaat bu baax a baax ci yaatal gi, am na solo lool macha Allah. Xam naa rek dañuy tënk-tënk bu gàtt rek ci ñi nga xam ne ñi ngi doog a yegg si wala am na lu leen ci rëcc, def benn résumé bu ndaw rek boo xam ne dina am lum dinañ mën a am luñ ci dolli, mën naa am. Kon sëriñ bi, bi muy tàmbali fàttali na njariñul weer wi nga xam ne ci lañ nekk, muy sahru Shaaban, nga xam ne weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko yonent bi waxee woon. Kon fàttali na ko, wax njariñ yi nga xam ne tamit moo ci am ci diine lislaam, rawatina ci yoonu murit. Loolu kon am na solo bu baax a baax a baax. Wax na ne tamit bu ñu waxee mouridisme entre le passé wala son passé, xamle na ci ne sëriñ bi indiwul lu bees, maanaam dafa yeesal li nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Ku nekk xam na ne sëriñ bi bi muy sos yoon wi dafa tombe woon ak jamono joo xam ne ñaari problème am na. Problème bi ci njëkk mooy diine ji dafa demoon ba nga xam ne dafa ràpp, maanaam laaj tajdiid, maanaam mooy yeesal. Boobu mooy problème bi ci njëkkoon a am ci jamono boobu. Beneen problème bi tamit époque coloniale la woon, maanaam tubaab bi ñu ngi fi woon, colonisé woon ñu, di ñu forcer seen ay culture, seen lépp. Mu nekkoon ñaari problème yoo xam ne réew mi mi ngi ko doon dund, mu nekkoon ay jafe-jafe yoo xam ne jéggi woon na dayo. Mu nekkoon jamono joo xam ne tamit li tax mu laajoon yeesal, ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci réew mi doon ay borom xam-xam, demoon nañ ba jaxasoo ak buur yi, ba demee woon noo xam ne ak ñoom pour ñu gindi ay nit day nekk lu jafe, te loolu ku nekk xam ne ne baaxul ci aw askan, baaxul ci diine. Loolu mën nañ cee joxe misaal. Sëriñ bi bu ñu demee ci Masaalikul Jinaan mi ngi koy leeral, mu ne isbaana jahran annama shuyuux hada zaman julluhum fuxuux. Maanaam doy na waar jamono jooju sëriñ si niñ meloon doy na waar. Kon sëriñ bi ñëw ngir indi benn yoon bu bees boo xamante si nii dana wuute ak sëriñ soosu ak boroom xam-xam yooyu li nga xam ne moom lañ fi nekkee woon. Mu nekk nag sëriñ bi teg benn plan wala benn yoon boo xam ne dafa lalu woon ci yar, yemul woon rek ci jàngale comme ñi mu fi fekkoon liñ doon def, mais dafa nekkoon yoon woo xam ne day boole di jàngale ak di tarbiya. Tarbiya nag buñ ko waxee xel yépp day dem ci ruux, te loolu mën nañ ne mooy tasawuf. Tasawuf mooy yoon woo xamante si nii day defar sa ruux, yoon la wu gaaw woo xamante si nii dina la dimbali ngir nga mën a yar sa ruux. Mu nekk loo xam ne nag jamono jooju sëriñ bi moo ko njëkkoon a def ci nit ku ñuul, ndax bu ñu xoolee ñi nga xam ne dañoo yoroon ay tariixa, ñi ci ëpp wala ñëpp dañ leen a xamee woon ci ay naar lañu woon ak ñu demee noonu. Kon sëriñ bi bu ñu nee défi, maanaam moom défi bi mu njëkk a def ci loolu mooy sos ab tariixa ba pare nekk nit ku ñuul, te boobu jamono boobu da koo laajoon. Kon moom moo défi bi ci moom la commencé, ndax bi mu koy def réew mi jaxasoo woon na, buur yi ñi ngi doon def lu leen neex, diine ji rapport na, kon soxla woon nañ ko bu baax a baax.
Ci loolu sax naar yi wax nañ ko ci lu baree bari. Ku mel ne Cheikh Sidi Babi, Cheikh Sidiya Baba mi ngi naan: antal murabbi bi ma rabbal aminu bi xarfan bi xarfin fa ma fi diini sharwaak. Yow kat yaay ki nga xam ne yow yaay yarkat bi nga xam ne da ngay yare comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe. Loolu kon day wane ne li sëriñ bi wax léegi, sëriñ bi sosut, dafa yeesal yarin wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yaree. Sëriñ bi dafa ñëw di yeesal loolu. Kon loolu mooy li jiitu ci yoon wi. Noonu la continuer ba sëriñ bi ñu noppi koo gis, di gis ay njabootam ñu nekk ci loolu ñoom it, li nga xam ne moom la fi sëriñ bi nekke woon, di yare, di jàngale li nga xam ne moom la fi sëriñ bi doon jàngale. Kon loolu am na solo lool. Sëriñ bi yaatal na ci lu baree bari. Sëriñ bi tamit yaatal na ne sëriñ bi yar gi nga xam ne moom la doon yare, wala jaayante gi nga xam ne moom la ko ñi ko toppoon jaayante woon ak moom, dañ koo royee rek ci jaayante gi saxaaba yi jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Leeral na loolu, jaayante gi nga xam ne ñi toppoon sëriñ bi doon nañ ko jaayante ak sëriñ bi, loolu lu ñu royee rek la ci ni saxaaba yi nekkee woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñëwee ci jamono ji nga xam ne nag moom lañ nekk, muy tombub ñaareel bi, comme ni mu ko waxee, wax na ne seetlu na ci ay jafe-jafe yoo xamante se ni wuute na ak ni ko fi sëriñ bi bàyyee woon. Mu lim ci rek ñàkka topp ndigal gi nga xamante se ni ñenn ci waa jamono ji ñu ngi koy feeñal, te loolu ku nekk xam na ne bokkut ak li fi sëriñ bi bàyyi woon. Sëriñ bi, mag ñi àndoon ak ñoom dañ koo toppoon, comme ni mu ko waxee. Sëriñ bi jàngale na ko, ab taalibe dafa war a topp sëriñam comme ki nga xam ne dafa wàcc ñu koy sang. Kooku ku nekk xam na ne mënalul boppam dara, du jéem ci boppam dara it, day bàyyee lépp ak ki koy toppatoo. Kon taalibe bi noonu la war a àndee akub sëriñam. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ba ca topp tamit di bañ a tànnal sëriñ bi, maanaam di ko bañ a tànnal, di ko bañ a xalaatal. Loolu yaakaar naa Sëriñ Muntaxa jàngale na ci leçon bu am solo bi muy wax ne man sama sëriñ dama koy bàyyee boppam, bàyyee ko sama bopp. Loolu muy leçon bu am solo boo xam ne képp koo xam ne ab murid rek la war nga ciy bàyyi xel. Sama sëriñ dama koy bàyyee boppam, bàyyee ko sama bopp. Dama koy bàyyee boppam mooy du ma ko wax defal nii, du ma ko wax defal nii, du ma ne sëriñ bi waru woon a waxee nii wala waru woon a xalaatee nii, waaye dama koy bàyyee sama bopp it mu may xalaatal di ma defal. Kon loolu rek lu jar a bàyyi xel la moom it. Waaye tamit wax na tamit ñu bàyyi diingat comme ni ko ñenn ci murid yi di defe, muy loo xamante ni sëriñ bi da koo jàngale, mu nekk loo xam ne bokkul ci jikko yu murid saadix, comme ni mu ko waxee ci sifaatu saadixil murid. Loolu kon ay mbir la yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne mi ngi feeñ ci jamono ji te bokkul ak li fi sëriñ bi bàyyi woon. Ñu mën cee wax tamit ba tey ci wala ñu jàpp ne problème yooyu yëpp bu ñu saafara ko, loolu mooy tax suñu mustaxbal wala suñu futur mën a jag. Bu ñuy tënk dañuy naan kon problème yi nga xam ne sëriñ bi souligné na ko, buñ koy saafara, loolu moo ñuy permettre suñu futur mën a jag. Kon nañ jàpp loolu, lépp lu ñu fi wax ci jafe-jafe rek nañ ko saafara ngir suñu futur mën a baax. Dañ ciy dolli rek ne bokk na ci keno yi nga xam ne sëñ bi jàngale woon na ko, muy keno boo xam ne bokk na ci li ñu mën a dimbali ngir suñu futur mën a jag, muy liggéey. Liggéey moom bokk na ci principe bi yoonu murit. Sëñ bi da koy tudd fu bari ci ay mbindam, da koy tuddee alkasbul xalaal wala iltimaasul xalaal wala yu demee noonu wala talabul xalaal. Yooyu yëpp heure bu ko sëñ bi waxee rek liggéey lay firi. Kon képp koo xam ne murit nga rek war ngaa jàpp ne liggéey, te sëñ bi da cee amoon benn philosophie boo xam ne bokkulewu ko ak ñi ko fi jiite woon. Boo xoolee mutasawwifuun yi ñëpp dañoo jàppoon ne rek diine tasawuf moom mooy dugg ci jàkka ji di wér, di i'tikaaf, di sol ay yére yu nangam ak nangam. Bi sëñ bi ñëwee dafa jàpp ne moom tasawuf loolu ci la, waaye liggéey tamit da cee bokk. Kon loolu philosophie sëriñ bi la boo xam ne da koo am ci liggéey. Mu jàpp ne Liggéey boobu murit bi di liggéey dafa bokk ci li yéwénal ak jaamu Yàlla. Loolu mooy philosophie bi. Liggéey bi nga xam ne murit bi da koy liggéey, non seulement dafay tax mu mën a dund, waaye dafa bokk ci li tax ak jaamu Yàllam di yéwén. Mu ne: wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami, laa yanfau al ilma wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Mu ne xam-xam ak jaamu Yàlla du la jariñ fii ak yaa ngi lekk lu lewul. Kon bu fekkee ne da ngay lekk lu lewul, sa xam-xam du yéwén, waaye sa jaamu Yàlla du yéwén. Kon lekk lu lew mooy yéwénal xam-xam, mooy yéwénal jaamu Yàlla. Kon lekk lu lew loolu waajib lay doon, comme ni ko ñiy jàngale usul waxee, maanaam loo xam ne day tee li nekk waajib nekk waajib, loolu waajib lay doon. Kon bu fekkee ne lekk lu law mooy tax sax sa jaamu Yàlla mën a yéwén, kon sàkk lu lew day nekk waajib. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax, muy philosophie boo xam ne sëriñ bi da ko dolli ci li mu fi fekkoon ci liggéey. Kon képp kuy murit na jàpp ne liggéey moom, waaw, liggéey ak jaamu Yàlla, comme ni mu ko baaxoo di waxe. Te liggéey boobu daf lay jox liberté, daf lay jox liberté. Liggéey boobu tamit day tax doo soxlaal keneen. Te murit toll na foo xamante si nii war nañoo dem ba kenn duñ ko soxlaal. Te foog naa sax loolu ñu ngi koy tàmbali di gis, waaye doyul. Nañ gën a am suñu liberté rek, loolu luñ ko am rek doyul. Ba ca topp, war na ci ñun ñu gën a xam suñu ay principe, maanaam principe yoonu murid, pour mën a défendre suñu bopp. Loolu bokk na ci défi, ndax nit bu xamul lim doon, pour mu défendre ko day jafe. Kon képp koo xam ne murid nga, rawatina ñun ndaw ñi, war na ci ñun ñu gën a xam li ñu nekk. Murid mooy lan, lan mooy ay principe am, lan moo ñu war, lan moo ñu warul. Yaakaar naa attaques yi nga xam ne day jógee ci biti di ñëw, duñ bëgg a tudd ay tur, yu ci baree bari dañuy gis ne niñ leen war a défendre day des. Te li koy waral mooy ñàkk xam principe yoon wi dëggantaan, loolu day des. Kon foofu day dugg ci wàllum xam-xam, nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Ba ca topp tamit ñu gën a am ay teggin, ay teggin, ndax bokk na ci sëriñ bi li taxoon mu indi méthode bu bees, maanaam ay teggin dafa bokkoon ci li nga xam ne dafa manqué woon ci jamono jooju. Daan nañ gis boroomi xam-xam, daan nañ gis ñu mokkal Alxuraan, ñu jàng xam-xam, ay kàng, ay fóore, waaye teggin ya moo daan des. Kon philosophie bi sëriñ bi indi ci yar, loolu ay teggin moom mënu cee ñàkk. Kon nañ luñ gën a làmbowaat ak ay teggin rek, ndax bu njëkk sax bokk wax nañ ne bokk na ci liñ daan xàmmee murid yi mooy ku am ay teggin, di wax ndànk, di jëf ndànk. Kon loolu te ñu ngi koy commencé di ko ñàkk, nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Jàpp naa ne tamit bokk na ci défi yooyu communication bi nga xam ne moom lañ amee, ñu gën koo bàyyi xel. Communication bi nga xam ne ñun murid yi moom lañ amee. Léegi dañuy seetlu ne ñëppay wax, ñëppay wax, te loolu moom xam naa jëwriñ yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci wàllum communication, waaw, ñëppay wax, ñi war a wax ak ñi xam li ñuy wax ak ñi xamut. Bari na yu ñuy tuumaal yoo xamante si ni maanaam ñiy wax te xamuñ li ñuy wax moo koy waral. Kon loolu bokk na ci défi yi nga xam ne war nañ cee bàyyee xel bu baax a baax ci kanam. Bi ci ëpp nag te bi ñuy mujjee mooy bi ñu sëriñ bi jàngal. Défi bi ñuy mujjee mooy bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jàngal. Sëriñ bi dane woon: summa dawaaw jumlatan huwa rujuu ila ilahina taala bil xushu. Maanaam benn solution bi ñu mën a am, bi ñuy wala bi ci ëpp doole, mooy dellu ci Yàlla suñu borom. Dellu ci Yàlla suñu borom nag paasewul delluwaat ci Alxuraan ak sunna ak njàngaleem sëriñ bi, ndax lépp génnul lool. Kon nañ jàpp ne buñ nee défi yi nga xam ne mooy moom lañ dëgmal, bi ci jiitu mooy delluwaat ci Yàlla suñu borom, ci njàngaleem Alxuraan wala ci xam Alxuraan, ci xam sunna ak ci xam njàngaleem sëriñ bi. Kon jàpp naa ne loolu moom mooy li nga xam ne moo mënul ñàkk. Ñuy jeexalee rek ne kon mouridisme mooy lool. Mouridisme daal nekkut ni ko yenn naar yi wala yi nga xam ne dañoo xaw a raciste di woowee xaraka zanjiya. Nekku ko, nekkul benn mouvement nègre boo xam ne dañoo dajaloo rek nekk ay nit ñu ñuul bëgg a fés wala nangam ak nangam. Déedéet, yoonu murid nekkul loolu. Nekkul tamit benn nazariya Wala nazariya falsafiya boo xam ne dañoo jàpp ne rek benn waaye bu ñëw créer benn philosophie am, bëgg am ay mbooloo nangam ak nangam. Loolu tamit faaw ñu xam, faaw ñun tamit ñu koy jàllale message boobu, xam ne ñun nekkuñu loolu. Waaye mouridisme dafa nekk loo xamante si nii benn appel la boo xamante si nii dafa tënku ci ashariatul mutahhara, waaye dafa tënku ci alxaqiqatul munawwara. Maanaam mouridisme génnul sharia, génnul xaqiqa. Kon loolu képp koo xam ne am murid nga, na nga jàpp loolu. Fépp foo xamante si ni war nga ko faa jàllale, na nga ko fa jàllale. Nañ gën a xam suñ bopp, xam li ñu doon, ba pare nag di jàllale lépp loo xam ne njàngaleem sëriñ bi la. Jàpp naa ne loolu bu ñu ko defee fi ci kanam, mën nañ cee bañ a am ay jafe-jafe, mën nañoo bañ a am loo xamante si nii kat day wuute ak li fi sëriñ bi bàyyi woon. Kon xam naa foofu la ñuy tënkee wax ji. Waaw. Waaw, kon dañuy joxaat sëriñ bi rek, ndax day mel ni daa am ay question yu fi jotoon a rot. Xam naa da koy yeesal rek, bu ko defee ñu daal di jar.
Jërëjëf sëriñ Fallou Kébé, macha Allah, nga xam ne liñ ci dolli dafa gën a tee am solo lool sax. Xam ne damaa demoon ba xaw a aalu sax, moo tax ni nga ko defee ci ay tomb mu am solo lool. Nga xam ne kon yoonu murid sax ni ko sëriñ bi tënkee nga indi ko, mun ñett yi rek mën na koo tënk, muy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi, muy xam-xam buy jëriñ ak tamit jëf ju yiw ak ay teggin yu nu gërëm. Nga xam ne loolu rek ci la sëriñ bi tënk yoonu murid, mu xam ni mooy al imaanu wal islaamu wal ixsaanu, al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawuf. Nga xamante ni kon gëm Yàlla ak tamit jaamu Yàlla gu wóor ak rafetal jaamu Yàlla gi, nga xam ne téere yi mu def yëpp yooyu la: Tazawudu Sigaar, Tazawudu Shubbaan, Mawaahibul Quddus, al Jawharu Nafis, Masaalikul Jinaan, Xoqal Bukaaw, yooyu yëpp foofu rek lay jëm. Kon sëñ bi daf ñoo tënk, waaye nag tinkiwuñu, ndax yoonam bi ci ay principe yu leer ci la ko teg ak ci ay maayir yoo xamante ni yëpp rek sëriñ bi joxoñ na ko. Kon sëñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax ci noonu moo demee. Xam ne sax gis naa ni sax mat na gën a yaatal, moo xam ci rajo bi wala ci télévision bi, ndax li xew moom kenn xamul lu mu doon. Ci question boobu nag ci laa ñëw rek fekk mu laaj ma ne ma melokaanu murid saadix, sëriñ bi ñeent la wax, waaye bi ci njëkk nag mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh. Mu ne nag ndax loolu rek dana doy benn tomb boobu? Déedéet, benn tomb boobu day yóbbaale yi ci des yëpp. Gis nga fi mu nekk nii, nit ki bu bëggee te bëgg gi di dëgg ci moom, topp rek moo ci toftal. Bu topp amee nag, bu wéree nag, loolu ñuy tuddee tànn day daldi tux, ndax ki ngay topp moom, boo ko toppee ni nga ko war a toppee, lim la diggal rek moom ngay def te duñ la gis ci lim tere. Waaye tam day yóbbaale adamul i'tiraad, mooy bañ a gaaral, donte sax ci sa xol la, noonu ko sëriñ bi waxee. Kon loolu doy sëriñ bi ni mu ko waxee rek. Da ngay gis na di tax mu di ko laaj, koo dégg rek mu ne murit laa. Bu sëñ bi buñ tuddee sëñ bi nga yuuxu, waaye nag falayam buñ seetee sa jëf dara du ci dëppoog li sëñ bi bëgg. Lii rek wane na ko, nga xamante ni sëñ bi day nekk penku, yow nga nekk sowu, ba noppi na defe ne yaa ngi ci li nga war a ne. Mooy li sëñ Mbàkke Buso, sëñ Muxtaar Bintaloo doon waxanteeg sëñ Touba, ñenn ñi ne sëñ Mbàkke Buso la. Mu ne ko biig suñu borom daf maa wan lu yéeme, sëñ Mbàkke Buso. Léegi nag mu laaj sëñ Touba ne ko loolu lu mu doon? Mu ne ko suñu borom daf maa wan kilifa yoo xam ni dañoo ànd ak seeni mbooloo dox jëm safara, ba yàgg ma gis leen ñuy ñukk, ba yàgg ma gis leen ñuy daw, te dara du leen teree tàbbi safara, ñoom ak seeni mbooloo. Sëñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke, loolu yéem na lool, yéeme na lool. Mu ne ko Mbàkke Buso, am ma lu ko gën a yéeme? Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko ndaxam day mbooloo yooyu ak seen kilifa yooyu ci yëpp man la ñuy tuddewoo, man sëñ Tuubaa. Nga xam ni kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal sëriñ bu mat sëriñ it ci la bokk, seet ki ngay jox sa bopp. Bu ko defee bañ rek Ku jug rek nga daldi ko jox sa bopp, te nit ñi li ñuy def ñoo ko tey. Bu dee àdduna moom, kañ koy jëflanteel da koy mat. Tey boo yoroon sa entreprise di ko doxal, ku ñëw di fa liggéey di nga ko laaj diplôme, laaj ko CVM, xam ba xam liggéey liggéey lu mën na ko déet. Bu fekkente ni mbirum banque la ak yooyu, di nga fexe ba lijjanti chiffre yi. 1000 francs moom kenn du la ko gën a xàmme, 1 million, milliard noonu. Waaye bu dee àdduna moom, nu mu dikkee rek, àllaaxira nu mu dikkee rek baax na. Te loolu kon ndax suñ bopp rek la. Kon loolu rek lañ ci bëggoon a dolliwaat, di sant bu baax a baax, di ñaan rek suñ borom defal ñu bis bi lépp rek di yiw. Ku fi teew, yàlla suñu borom faj sa xaaj yëpp. Bu dee ay bàkkaar, yàlla suñu borom jéggal ñu bàkkaar yi. Koor gi ñu dëgmalit, ñi fi teew ñëpp, yàlla bu kenn wuute koor gi, yàlla nañ ko fekkee, woor ko ni ko suñu borom digle. Lim ci diggee tam ne képp ko woor weeru koor ni mu ko war a woore, di nga set wecc ci ay bakkaar, di nga am tam ak ragal yàlla. Yàlla nañ ko suñu borom defal te yàggal fi nag suñu kilifa gii nga xam ni àdduna wërngal képp ñun rek ko am, ba noppi na am ñu ko xamul ba mel ne ku ko bëgg a sàggane, muy sëñ Mouhamadul Muntaxa. Ñun de xam nañ ki ñu am ku mu doon. Kon yàlla na fi gën a yàgg lool te ànd ak wér, ba liñ bëgg a liggéey lislaam, liggéeyal ko sëñ Tuubaa, mu defe ko nu kawe njottam te ñu ànd ko ak moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Jili, sant nañ bu baax ci leeral yi, di la jaajëfalaat bu wér ci tomb yi nga indi ci mouridisme, maanaam démb ak tey. Sëñ Fallou yaakaar naa tënk na ko ci kàddu yu leer. Man daanaka li ma ci gën a marqué mooy maanaam baatu bu bi nga naan aadama litihaar bi nga xamante ni mooy tànnal sa bopp. Ab murit bu ne war na ko moytu, ndax Sëñ Abdou Lahad danaan wax naan boo nee murit laa, danaan dégg nañ la, soo jëfee ñu ne nangu nañ ko. Kon murit jëf la. Beneen bi mooy yar ak teggin. Sëñ Sidi Muxtaar, yal na Yàlla yokki leeram, tax ñu ci barkeem, wax na ko ci wolof gu leer: ku yorewul doo yor dara, ku amul teggin doo teggi dara. Kon dañuy santaat bu baax, di ñaan sëriñ bi defal ñu dégg ak topp, suñu boroom guddal sa fan, wéral la, nga yàgg fi lool, ndax ku ñu lay maanaam ñu lay bëgg lañ, ñu lay bàyyi xel lañ ñun daara ji. Sëñ Fallu it day kenn ci daara ji, bokk ci maanaam cosaanu liggéey bi. Duñ ko présenté ndax li ñuy def nii sax moom bugg ko, waaye ku Yàlla may la, maanaam xaalim la, ku Yàlla dara jàll it, oyofam ak taalibeem lu ñuy jàngeele moom ci jëmmam. Kon dañuy fas yéene rek waajal waxtu bi.